Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum gars yi. Démb damaa way Tiijaan yi, murid yu bari bi ne nan ma WhatsApp ne ma yow xanaa mëne woo ci murid yi, Tiijaan yi, Tiijaan yi rek. Man dama di taaliba Cheikh, taaliba Seydi Hadji Malick, mais fépp laa ma ne don la boo xam ne Yàllaa ko def ci man. Tey lay way murid yi ba ngeen kontaan, xasida biir gars yi. Dégloo leen ma ak xol te bañ maa dégloo ak xel. Bismillah, a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Ñu fas yéene liggéeyal maam borom Touba. Hamdi wa sukuri lima kulli bi saara lohoori dan duna sux ten hinda sarsara loo sana i wani wani bila sikhatin musxaada liman bani daymana ansara lillahi kulli lada abaari makrumatin lillahi lillahi kulli lada abaari makrumatin min harta alna wa fi hajama man sara inna allazi. Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum gars yi. Démb damaa way Tiijaan yi, murid yu bari bi ne nan ma WhatsApp ne ma yow xanaa mëne woo ci murid yi, Tiijaan yi, Tiijaan yi rek. Man dama di taaliba Cheikh, taaliba Seydi Hadji Malick, mais fépp laa ma ne don la boo xam ne Yàllaa ko def ci man. Tey lay way murid yi ba ngeen kontaan, xasida biir gars yi. Dégloo leen ma ak xol te bañ maa dégloo ak xel. Bismillah, a'uuzu billahi mina seytaani rajim. Ñu fas yéene liggéeyal maam borom Touba. Hamdi wa sukuri lima kulli bi saara lohoori dan duna sux ten hinda sarsara loo sana i wani wani bila sikhatin musxaada liman bani daymana ansara lillahi kulli lada abaari makrumatin lillahi lillahi kulli lada abaari makrumatin min harta alna wa fi hajama man sara inna allazi.